Aleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu dellu si waat ci seen émission laaj ak tontu. Jërëjëf mbokk mi ngi ne ndax defal yonent anniversaire ay na ci diine? Déedéet, ayul. Au contraire, lu baax la ci diine. Li ñu waroon a laaj kay mooy ndax defal anniversaire keneen ku dul yonent. Waaw, ndax defal keneen ku dul yonent anniversaire ay na am déet? Loolu la ñuy lijjanti, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam lépp luy mbaax moom moo ko yelloo. Lan mooy anniversaire? Mooy ñu fàttali juddoom yaag, jikkoom yaag, jaar-jaaram ya. Te ku ñuy jàngale ci àddina, jàngale yonent rek a yey. Te léegi anniversaire yonent bi, maanaam defal ko anniversaire mooy lan? Mooy nga fàttalil nit ñi jaar-jaaram, fàttalil nit ñi juddoom, ndax dafa am yu ci Yàlla laxas yoo xam ne dafa yéeme te dana tax nit ki sopp ko. Maanaam di defal yonent anniversaire, di nettalil nit ñi yonent juddoom yu sell ya ak mbaax ya ca Yàlla def, dana tax jullit bi gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu da nga naan lu baax la ci lislaam. En plus, yonent sallallahu alayhi wasallam da daan woor chaque altine. Loolu boo demee Sahih Bukhari da nga ko ci fekk, xadis bu leer la. Yonent da daan woor chaque altine. Ñu laat ko: yaa rasulallah, lu tax ngay woor altine? Mu ne ci laa juddu woon, ci laa juddu woon. Loolu anniversaire la. Kon moom moo njëkk a defal boppam anniversaire. Kon loolu lu baax la ci diine, rawatina nag bu yeggee ci jamono boo xam ne mën na jural ñu bëri ñu nekkul woon ci diine sax, nga convaincre leen ñu ñëw dugg si ci diine. Parce que fii Sénégal, mag ñi fi nekkoon di gàmmu, tàmbalee ci Hajj Malick, wala nga jël ko mel ni Ma Ablaye Niass wala Baye Niass, li ñu tuubal ci ay nit ginnaaw gàmmu kenn mën laa wax nu mu toll. Gàmmu ba gàmmu gi jeex, nit ñi ñëw di tuub si, di dugg si ngir gàmmu gi nga defal yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax da nga naan def ko koy ëpp naa bàyyi sax, lu baax la ci lislaam.